Pokola sama xarit, nuyu naa la.
Waaw.
Ziar naa lu bare bare.
Ça va bien kay.
Jacob Baldé di waaj a bëre ak Bébé Saloum.
Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy. Waaw, loolu rek moo si nekk leneen. Malaw Seras tamit daan ndam lu sedd guy.
Waaw.
Waaw, incha allah.
Incha allah. Nan nga gisee Jacob si wàllu entraînement? Mu jóge woon combat daan Albouri jël bu rëy, mu war a confirmer.
Non, pare na. Waaye daa pare, daa pare.
Waaw.
Pare na physiquement, boo xoolee xam ne entraîné na, def na lépp. Li si des daal, yàlla na yàlla ànd ak ñun rek.
Aha. Yàlla ànd ak ñu.
Waaw, loolu kese la.
Lan la gën a liggéey si combat bi?
Pare na lépp.
Aha.
Liggéey na doole, liggéey na résistance, liggéey na contact, liggéey na lépp.
Waaw.
Waaw, yàlla na yàlla ànd ak ñun daal dimanche.
Nan nga ko gisee moom bi ngeen bi contact ngeen laalante ngeen?
Waaw, instant bi moom pare na fépp moom, wax dëgg yàlla.
Ah.
Pare na fépp moom.
Ah, Bébé Saloum xam ngeen ko?
Saloum, waaw, xam nañ ko, defeere nañ ko te dañ koy defeere waat.
Kañ ngeen ko defere woon?
Amady jàpp ko fi defeere ko, kon gaale bi dañ koy defeere waat.
Ah, ngeen koy defere waat.
Waaw, loolu.
Ah, mais nga yaakaar nga Bébé Saloum dina nangu ngeen defere waat ak fi mu jógee, combat bi mu jógee?
Ah, Bébé Saloum instant bi bëreetul, day taalif, taalifkat la.
Ah, day taalif.
Ah
Bëreetul de, taalifkat la.
Ah. Ah, mbaa du leen taalif?
Mënuñoo taalif.
Ah.
Waaw, wax wan bisan la quoi moom. Moom wax wax bisan la.
Ah, wax wax bi seen la.
ah.
Waaw, moom day taalif léegi, bëreetul.
Mais nee na moom ki ko yoreel bor moo koy fay bor bi.
Waaw.
Nekkul kii moo koy fay comme biram teg ko ci kii. Nee na bu daanee kii ba pare, ki ko dóor yat bi ba pare daw ak yat bi moom lay wëri.
Ay, Bébé Saloum day neexal nii rek. Bébé Saloum lan lay defati si làmb? Bébé Saloum day neexal nii rek waaye sa waay.
Ah,
Waaw, Bébé Saloum day neexal nii rek.
dëgg la.
Day neexal nii rek, làmb la rek, mais Bébé Saloum, ah, xam nga ni saxob lu mu liggéey du pour Bébé Saloum sax, pour yeneen combat la.
Ah. Ah, dëgg la, dëgg la.
Bilaay, pour Bébé Saloum sax, pour yeneen combat la.
Ah. Ko wàllu contact, Bébé, ñëpp xam nañu Jacob ku ñemee contact la, Jacob ku bëgg bëre la.
Waaw.
Combat bi yaakaar naa moom bëre lay privilégié si combat bi.
Waaye Bébé Saloum combat bi dara arrangé wu ko si.
Ah,
Du xeex.
Du xeex, du bëre. Bu combat bi gaawee moo gën a gaaw si moom, bu combat bi yàggee day gën a ñaaw.
mais ak pep lu mu préparé yëpp moom Bébé Saloum wàcc ko si combat bi ne daa nekk say loxo yu wóor ak entraînement yi métti yëpp amu si benn sens.
Waaw, xam nga mbër moom, wax dëgg yàlla moom, fii ñëpp a nekk si ay loxoy wóor, mais nekk si loxoy yàllaa gën.
Dëgg la.
Waaw, loolu kese la.
Ah.
Ñun daal dimanche yàlla na yàlla ànd ak ñun rek. Waaw, loolu kese la.
Dëgg. Malaw Seras tamit di def retouram, gëj a bëre lool lool lool, di def retouram.
Ba Malaw moo jëla mujjee daan.
Waaw. Après toog lu yàgg.
Ba tey gaa yi ko doon daw rek. Kon Malaw instant bi di ko ñaanal rek, sama grand bu baax la.
Waaw.
Waaw, moom di ko ñaanal moom mention spéciale, yàlla na ko yàlla fay xolam quoi.
Ah.
Waaw, yàlla na ko yàlla na daan sawaay Ndandi Fall jël bu rëy.
Waaw.
Loolu laa koy ñaanal incha allah. Waaw.
Gëj làmb, gëj a bëre, mbër bu gëj a bëre wóor na.
Te Malaw gëj na bëri, mais mu ngi doon dem stade. Ñun bu ñu amee combat mu ngi contact, mu ngi def lépp.
Waaw. Ah.
Mu ngi doon dem stade, mu ngi doon def.
Mais est-ce que du perte repère ak koo xamante ne nii boobu léegi durant Nandi Fall koo xam ne mu ngi woon si compétir di compétir nga ñu bëri saison bi ren di bëri ñaari combat.
Ndandi Fall instant bi Malaw ko gën a bëgg làmb.
Ah,
Waaw.
Pokola li nga réer de.
Ay Pokola, yow xanaa yow da ngay xam mbëri, yow da ngay xam seen mbër, seen dugg, seen génn xanaa.
Wóor na yàlla. Non, Malaw moo gën a bëgg làmb.
Ah.
Foo teg loolu?
Moo teg loolu. Ah, damaa xam rek Ndandi Fall bokk nañ salle entraînement. Malaw am nañ entraînement àndaat din, mais Malaw ko gën a bëgg làmb.
Mais Nandi Fall gis nga combat bu metti bu mu jóg moom Tidiane Faye le professeur.
Ah waaw, le professeur nga ma wax, mais Malaw Seras nga wax, ñu ko dàq bëre si àdduna bëriwul, làmb tërë bi.
Waaw. Ah. Dëgg la.
Ñu ko yàq bëre.
Ah.
Ndax loolu nag boo demee laaj nañ la ko wax, mais làmb tërë di rek.
Waaw.
Xam naa loolu, man xam naa si dara.
Waaw, kon xam nga si dara nag, kon muy noonu.
Dëgg la. Waaw, Malaw dafay mel ni de famille Falaye Balde la bokk.
Waaye fi la bokk, fi la defee lépp. Malaw musul dem beneen igri. Malaw comme yeneen mbër yi fi demoon, ñi demoon fii, ñi demaan fii, Malaw musul wan igri bi ginnaaw.
Dëgg la.
Malaw fii la mos a nekk. Malaw fii sax la xam, xamul feneen. Waaw, di ko ñaanal rek waa yëmbal benn baraak bi Pikine.
Waaw.
Ñëpp topp si ginnaawam dimanche. Yëmbal benn baraak Malika, ñu jàppale ko, xam ne moom waaw, yaa ma gën a xam seen doom la.
Ah.
Waaw, gars yi jàppale ko, ñëpp génn. Waaw, surtout suba teeru Boy Diop yi nag, ñoom ñëpp génn taxaw Malaw.
Waaw.
Waaw, yóbbu ko incha allah mu génn. Waaw, waaw, mooy loolu.
Dëgg la. Ah.
Waaw.
Mais Sokh nag, Sokh tamit war a am bés si bés yi. Sokh war a takk ngembam. Sokh Pikine yaakaar ko, mais mu échoué contre Franc, échoué contre Marley, échoué contre Jackson Junior. Mu war a jëm si moom ak Maama Lamine.
Waaw. Ah, loolu moom damaa jàpp ne Sokh def na lépp lu mu war a def.
Waaw.
Si yàlla la rek. Xam nga borom bi moom mooy toll lu ko neex mu teg ko jàmm bi, te bu ko la ko tegee yow jàmm bi day xool nooy dundee.
Waaw. Waaw.
Si yàlla la rek. Da contre bu xoolee contre kii, contre bu gaañ boobu dëkk fële Géejawaay, nu mu tuddati, Jackson Junior.
Jackson Junior. Waaw.
Boo xoolee moo def lépp. Waaw, contre Franc xeex na bëri na, contre Marley xeex na bëri na.
Waaw.
Kon yàllaa ko tegee noonu nattu bi rek, na ko nattu, na ko xam ne yàllaa ko teg.
Waaw. Waaw.
Génn nga Sokh amul ak kenn problème.
Waaw.
Sokh boo xoolee zéro stress lay dundee. Moom Baye Fall la. Waaw, di ko ñaanal dimanche yàlla may ko ndam lu sedd guy si kaw Mama Lamine.
Ci kaw Mama Lamine.
Waaw.
Ama Baldé si loolu mu waxoon ba léegi yéen a ngi si na avance Franc bi ñëw, bu loolu ba léegi ànd ngeen si wala àndul?
Ah, amul leen lu ñuy wax ak moom, Modou Lo Siteu lay xaar. Amuñ leen lu muy wax ak moom, Modou Lo Siteu lay xaar.
Kon du Ama mooy décidé.
Ah waaw, décidé wul de, moo si Modou Lo Siteu la ñuy xaar nii.
Makan loolu deret bu tàng la rek.
Ah.
Waaw.
Mais noo gisee tamit?
Wala Modou Lo jëlee wala dèjà bu Siteu daanee wala Modou Lo daan, ñu def ko tournoi.
Ah. Waaw. Yéen ñoom ñett.
Ñu def ko tournoi Siteu.
Waaw.
Wala Modou Lo daanee ñu def ko tournoi Siteu Ama. Modou Lo, ñu xool beneen rungaas bu sax fu ñu ci dugal rek.
Ah.
Laay laay laay, day neex.
Loolu day neex. Waaw.
Mais daal yéen gëmul leen ne li Ama wax ay na fa avance Franc ñëw.
Ama na xaar Modou Lo Siteu laa lay wax, ku daan foofu.
Ku daan foofu.
Waaw.
Allez-y.
Mais ñu gis ni dem bu open press ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 bi ak Tapha Tine ñu war a laale, muy ñaari mbër yoo xamante ne coow li bari lool si combat bi. Balla Gaye 2 ñu naan par nag par mu dem gis ne état de forme bi indi stade Amadou Barry, noo jàngate loolu?
Waaw, Balla Gaye 2 moom ñëpp xam nañu moom day topp làmb. Waaw, moom wax dëgg Yàlla day topp làmb. Waaw, Tapha Tine tamit day topp làmb.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar daal damaa gis na daal dimanche moom, ah, làmb ji dina neex daal.
Dina neex.
Waaw, dina neex moom incha allah.
At bu sifflé génn seen diggante.
Ah, arbitre bi su lay génn seen diggante.
Ah.
Waaw, yaakaar dañuy naxante rek.
Ah.
Dañuy naxante.
Ah, man loolu laa jàpp ne moom dañuy nax, kenn ku si nekk daal dafa bëgg a nax sa morom laalal ko piège.
Ah.
Mais état de forme bi nga gisee Balla Gaye 2 démb?
Waaw, Balla Gaye 2 état dafa liggéey, daa bëgg combat bi. Waaw, yow kan mooy am Tapha Tine te doo entraîné? Kan mooy am Tapha Tine te doo entraîné? Kan mooy bu rek Tapha Tine te doo entraîné tamit?
Ah, dina ma jaaxal de. Mooy xaru.
Mooy xaru, waaw, ki nga mun.
Mu mel Tapha Tine da koo dugal ci combat bi par rapport ak signature bu njëkk ba.
Waaw kay, Tapha Tine moo dugal Balla Gaye si combat bi.
Moo dugal Balla Gaye ci combat bi.
Waaw.
Mais lu Tapha Tine di wax, gars yi naan Balla Gaye dafa ragal Tapha Tine signature yi, gars yi naan stratégie lay teg, Tapha Tine naan mënewul wax moo tax, mais jour jubale.
Balla Gaye is am na ko mu ragal si àdduna?
Non, Balla Gaye dañuy Tapha Tine ñemewul Balla Gaye de.
Waaw, Tapha Tine ñemewul Balla Gaye 2.
Waaw.
Mun na nekk tamit, mun na koy tegal piège de.
Waaw.
War na ko xamal làmb dafa garaaw. Tey jii adversaire mun na ñëw nga taxaw moom signature, mu lalal la piège, war na leen dama laa ragal te fekk na doxewul loolu sax. Ah, mais damaa jàpp na Tapha Tine mook Balla Gaye jour boobu noonu làmb yu nar a neex rek.
Waaw.
Waaw, ndax Tapha Tine bool bool yëpp a koy jàppale.
Dëgg la.
Balla Gaye tamit am na bool bool yi koy jàppale. Waa Guédiawaye dañ koy jàppale tamit, daa bëri supporteru bool bool. Làmb yu nar a neex la daal. Waaw.
Koo faral?
Ah ah, làmb jooju moom boo bëggee dëgg-dëgg moom ñaari parti yëpp moom man moo wax dëgg Yàlla.
Koo faral? Waaw.
Man moom instant bi moom sa waay su làmb moom, ah, Pikine lekk Pikine lekk doy na ma.
Ah. Pikine rek.
Waaw.
Eumeu Sène.
Ama Boy Niang Balla Gaye 2 moom di ko ñaanal jàmm rek.
Sokh. Waaw.
Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Tapha Tine jàmm. Ndax kii sama mbokk bool bool la, kii sama nijaay la.
Waaw. Dëgg la.
Kon amuma leen loo xam ne nii man naa ko si këlam quoi.
Waaw.
Waaw, loolu kese laa si wax.
Dëgg la.
Waaw kay.
Sa saison noo ko jàngatee ren? Sa saison neex na?
Sama saison neex na kay.
Ah.
Ah, lan moo tax neexul?
Waaw, moo tax ma laaj la ndax sa saison neex na.
Sama saison neex na kay. Lan moo tax saison bi neexul?
Waaw. Ah.
Loolu kese la.
Nga bëre fi bëre bi daax si saison bi.
Waaw.
Yoog liis.
Waaw.
Ah.
Waaw, man ak lis, waaw. Bëri nañ man ak moom.
Waaw.
Waaw, lamb yu neex, lamb yu neex te yàgg te metti.
Waaw.
Waaw, mais Yàlla baax na. Waaw.
Nga toogaat tuuti jël avance. Ma ne nga toogaat tuuti jël avance.
Waaw. Toogaa tuuti jël avance, waaw.
Mais li nga xam ne mooy couronne de l'empereur bi, gis nga coow li bari, gis nga ni tegal couronne bi, la couronne de l'empereur ñëw indi bi. Gis nga li nga xamante ni dañ tegal 6 mois dañuy fay ki nga xamante ni nii mooy mbër mi jël couronne de l'empereur, dañ leen jox fay 6 mois, 1 million 500 par mois, jox la ravitaillement Zador, ceeb, diwlin ak ataaya, pâtisserie ak épices, pâtisserie yëpp boole ko ba si site si nga xam ne teraanga la.
1 million 500.
Waaw, loolu maa ngi koy gis na rafetlu naa ko trop. Loolu baax la. Làmb moom booy fi nekk, xam nga làmb teesaa tey jii nii ñi si yaakaar dafa bëri. Loolu tax làmb garaaw. Làmb tey jii ñu si yaakaar dafa bëri. Te ñëpp si yaakaarandoo, da ngay gis mbër bi bu jugee dëkk jóg, mbër bee bu jugee dëkk jóg, mbër bee tamit bu jugee dëkk jóg. Comme tey jii nii kon foog ñu am loo xam ne nii moo ñu mën a dooleel quoi. Te tey jii la maa yàpp ne man làmb lépp luñ la mën di fay jaru ko. Lépp luñ la mën di fay tribul bi nga siy defaat rek. Nga lu ko ëpp nga siy defaat. Say mbokk si son sarax yi fii, maara yi fii, voyage yi fii. Waaw. Yenn yoo xam ne ni daal da ngay reeba tas. Waaw, foog ñu am sponsor boo xam ne nii ku si mel ne du comme bu Baye Ndiaye bi, Junior Zador ak sibsi bi ak ceeb bi ak beneen bi, yooyu daal foog ñu am daal, foog ñu am loolu collaborateur yooyu quoi.
Waaw.
Collaborateur sponsor foog làmb am ko ndax làmb mën a développé.
Mu développé. Nga jël combat boo xamante ne ñu bëri ko bëggoon ay at yi at.
Waaw.
Mu daal ko jël sa diggante ak Talfa. Coow li bari si face à face mujj bi keroog, gis ne ni ngeen waxee yéen ñaar.
Waaw, làmb la. Làmb la rek, mënul weesu lu leen lu dul làmb. Làmb la rek, làmb la rek.
Mënul weesu ci lu làmb.
Ah.
Waaw.
Mais comme lamb la, mais combat bi ak combat yi nga doon bëree, ñu bëri ne am na différence, parce que yaa ngi bëre adversaire boo xamante ne nii yéen ñaar ës gi woote, moom it dafa ko gën.
Waaw, làmb la, incha allah. Incha allah Yàlla baax na, làmb la. Incha allah ba Yàlla xam nga làmb ñu ñëwagul moom.
Waaw.
Jarta wax ndax wóoruma sax man damay yeewu suba. Waaw, làmb ñu ñëwagul moom jarta wax. Waaw, ñun daal ñu ngi war si nekk lu mu war a nekk, moom muy war a nekk si lu mu war a nekk. Ñu xaar daal ba jour yi, incha allah.
Moom nee na daw nga combat bi ay dawa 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 daw ay combat bi wiiri ba sonn.
Xam nga Xam nga man tey jii nii man wax la leen rek, man maa nekk nit koo xam ne du ma tricher.
ba teel xam nga foo jëm nga soog a wàcc.
Barki maam Seera Fall laa lay waatal nii, kooku bu fekkee Fouta promoteur dama fa di tëgg suñ combat, dem fa 17 heures ba ay guddi, ñu naan ko xaaral xaaral xaaral.
Kon moom.
Moom kooku musuma koo lijjanti. Kooku comme yooyu muy def yenn gars yi, man yooyu musuma see boole. Musuma koo lijjanti. Dëgg la nag, Baye Fall la may Baye Fall, mais yooyu ñu def nii man yooyu noonu, yooyu noonu mu def moom xam na ñu ngi koy jaay, man du ma ko jaay. Man yooyu du ma ko jaay. Xanaa dégg nga mën na la Baye Fall la jaaxal bandi, Baye Fall la jaaxal seytaane, Baye Fall la jaaxal koo gis. Ñoom li ñuy daw ak man li may daw bokkul. Man Baye Fall laa, du ma bandi. Man Baye Fall laa, du ma bandi. Moom yooyu muy def noonu moom day dem xool ko yeneen booy yi mu ko doon def di leen ko traversé, mais man du ma traversé. Waaw.
Mais mos na dégg seen benn interview nga ni ta gars yi la sax dina Talfa, nga ni lépp li nga xamante ni maa ngi ko dencoon ci 5-5, ci lépp li nga xamante ni maa ngi ko dencoon, ci lépp lu ma dencoon Talfa moom laa ko dencal. Daa ko ba abi sifflé ma agressé ko xeexi moom su ma ko wax jooju yaa ngi ci ba léegi wala?
Loolu maa ngi si ba léegi la, dañuy xeex. Maanaam moom dañuy xeex, dañuy bëre ba stade bi jug taxaw.
Ah.
Loolu moom ba yow mu xam ko, dañuy bëre, dañuy xeex ba stade bi yëpp jug taxaw. Dañuy bëre, dañuy xeex.
Mais gars yi bëri na Talfa amul garde te day xeex mel ni nga xam ne mooy Talfa nga xam ne loxo bi dafa diis.
Talfa ban loxo la diis? Talfa dafa mos a dóor mbër mu tartari wala Talfa dafa mos a dóor mbër mu daanu? Yéen Waaw, ban mbër la Talfa mos a dóor mu daanu wala dafa mos a dóor mbër mu tartari?
Mais Talfa loxo bi diis.
Waxal waxal rek.
Est-ce que du ko essayé si yow?
Ña ñëw. Bu neexee mu
Wala sa kanam nga koy jox.
Est-ce que
Du ma ko jox sama kanam de, na ñëw.
Ah.
Na ñëw. Xam naa ne day ñëw kay.
Parce que gis nañ Talfa combat am yëpp, même ba si mbaytin bi mu daan 5-5 la ko daanee, bu mu koy daan 5-5 la ko imposé, ñu daan ñëpp 5-5 la daanee.
Da nga ne mbaytin ne Pokola. La ko mbaytin maagee bëri na. Mais moroomam lay bëreel.
Ah.
Xale bu sawar comme moom. Lu mu bax ma ngeer ko.
Ah.
Bu mu bax ma ngeer ko. Ñun moom ñun bañ koy gujum biir Cambérène. Moom mu ngi dëkk ba.
Moom nee na moo la ëpp doole, moo ëpp doole.
Xaa doomu de Yàlla am doole. Moom ma Talfa yaa ma ëpp doole, yaa ma dàq ak bëre, yaa ma ëpp gàllaaj. Mais Yàlla am doole, dëkkul parcelle.
Dëkkul parcelle.
Ba mu koy gujum, ba ñuy gujum biir parcelle, moom mu ngi dëkk ba. Ci doowul parcelle sax.
Mais instant doome mais instant Drapeau bi parcelle la.
Lan mooy gujum?
Ba ñu nekk parcelle ñun du wut feeraay di dem parcelle. Dafa fréquenté. Moom mu ngi koy gujum si ñaay bi.
Kon bokku leen.
Mënuñoo bokk. Man fii laa juddoo si digg ñaa nga tàngi soos yi wër ma.
Dëgg la.
Mënuñ bokk sax man ak moom.
Ah.
Dégg nga, nee na moom moo ëpp doole. Moo ma dàq bëre, moo ma ëpp sañ-sañ, moo ma ëpp lépp, na jël lépp ba jour bi. Baal naa ko lépp, mais bu arbitre soufflé dina xam lépp dëgg la.
Mën nañ xaar combat bu réew wees sa combat ak Liss.
Waaw yow xanaa doo ma dégg, moom kay la mu doon indi ak man la mu doon indi moom. Bu dara changé combat bi ku yéex sax doo gis jël bi.
Ah.
Bar sëñ Fallou.
Pokola.
Laay.
Nga jël buzz bi si la Pikine. Pokola gauche, Pokola droite, nga jël buzz.
Affinité bi nga am, waaw, affinité bi nga am ak waa Pikine.
Waaw Pikine.
Ah loolu wàccee sa bopp léegi la doon Baye Fall jox ñëpp cër.
Ah.
Man moom awma problème ak kenn, ñëpp laa nuyu, ñëpp laay saafoon teel. Awma problème ak kenn, gis nga ma sax man xaw ma sax ay affaire de star ak yooyu wala ay ñoddi, ndax fii parce que fii nii àdduna loo ñoddi rek da lay sonal. Man xaw ma ñoddi, man Baye Fall laa, Baye Fall laay daw. Dégg nag avancé nag di nga dégg lu nekk nag, borom tur moom lu nekk ngay dégg, mais fii moom kuñ dul tudd moom bu yeboo nga xoolaat sa bopp rek. Fi àdduna moom gaañ am na loo xam ne nii moom gaañ jarul wax sax, mais am na yoo xam ne ñun moom waaw ñun ay Baye Fall lañ quoi, ñun lu waay wax baax na.
Waaw, boo déggee ñenn ñi di wax yenn yi daan Pokola dafa war nekk champion, dafa war a génn ci yenn yi di waxee yenn yi, xam nga nu mu lay def.
Waaw ñooñu dañoo bëgg doo leen si balaame. Fi àdduna ku la bëgg rek mooy toog di la éduquer, di la lijjanti, defal lii defal lële, wala doxeel nii, Moytul lële, defal lii.
Moytul lii.
Mais moytul ma ku def nii courage bara di la seetaan lay di xaar sa defet, kooku moytu ko. Mais àdduna ku lay gàggante di la defal nii, man bàyyi ngi nii Ba Ndiaye comme mooy comme dafa mel ni comme mooy sam papa. Am na booy defal lii ak Aziz defal ne defal nii defal nii doxal ne, ay grand yu baax lañ. Wax dëgg Yàlla xoolal loolu rek, àdduna noonu la.
Mais kontaan nañ si yow.
Jaajëf.
Waaw ñoo fa réew.
Champion ngi nii toog.
Vraiment Un jeune talentueux boo xam ne grand espoir Pikine, te bëgg nañ sa combat ak Talfa bokk yi dàq ci saison déwén bi.
Jërëjëf.
Day Alburaax lu mu tëggul neexul.
Lu mu tëggul Ah.
Teel nii si làmb nii. Moom mënu maa jëlee Alburaax.
Ah, foog nga neen kër mënu koo jëlee Alburax de.
Kenn mënu laa jëlee Alburax.
Kenn mënu maa jëlee Alburaax. Man su ma nekkoon sax dama waroon sax dafa ma waroon joxaat avance Modou Anta.
Avance moo daan.
Waaw, kees.
Moo daan woo na ma démb ne yow la soxla.
Ah, kon na ma bàyyi joxaat avance bi rek, ma jël ñaari avance.
Yaay lay la.
Muy ñett rek.
Muy ñett.
Muy ñett rek, ragaluñ loolu.
Wala ñu dugalaat la championnat.
Pikine.
Gannaaw Iba kii dafa mel ku ko cinq avant mu tëj.
Ma ne Modou Anta amul combat, nañ ko jox avance am rek.
Jërëjëf, kontaan naa si yow booy. Jërëjëf.